Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: alxayaatu wal alaqaatu tantazimu bi taxaadi wa tansajimu bi taraadi wa tanhadimu bi tadqiq wa tantahi bi taxqiq. Nee na dundu gu ñaar séq bokk ak dundu, moo xam lu leen mën a boole nag, waaye am na leen boole ba tax ñuy bokk dundu, wala bokk ay relation yuy dox ci diggante ñaari nit. Nee na day organiser wu ci bu fekkee ne ñoom dañuy jëllale. Jëllale day tax ay relation mën a rafet, mën a organiser wu. Waaye itam day jàppaloo ci gërëmante, bu kenn ku nekk day rafetlu li sa moroom di def, loolu ki ci des it di jéem a fexee def loo xam toujours dañ koy mën a rafetlu. Loolu day tax mu gën a jàppaloo, relation yi di gën a dëgër, bokk dund ba di gën a neex. Waaye it mu ne nag mën naa màbb nag ci bu fekkee dañuy topp yu sew sewaan yépp nag, di ko seweeral lool ba mu ëpp, lu sew lu ne doo ko bàyyi mu jàll, xanaa topp ko ba mu sës. Loolu day tax ab relation di mën a gaaw a màbb. Waaye nag mën naa jeex sax faf, jeex tàqali ko am ci bu fekkee ne dañuy enquêtante. Waaw, relation bu ci dara des dul ku ne di enquête sa moroom, te enquête ñaare foo ko fekk xamal ne ñaaw njortu am na, ndax ku ñaaw njortu rek ñaare mooy wóorliku ba xam li muy njortu am na wala amul, di enquête. Mu ne nag yii ni ñeenti taxawaay la yu nit di taxawee yoo xam ñaar yi dañoo baax, ñaar yi ci des dañoo baaxut. Waaw, jëlale dafa baax ci ànd, day tax ki doon def safaan nga gis ko ba pare jëlale ko, loolu dootu ko defati mukk, dana ci jaari rus ba dootu ko def, xam na ni gis nga ko te waxoo ko dara, dootu ko defati. Waaye tamit bu nit defee dara nga gërëm ko, donte gis nga ca sax dara lu la neexut, waaye nga fab la la ca neex muure ko la la neexut, su boobaa kooku day tax toujours muy jéem a góorgóorlu ci wut lu la neex, te boobaa da ngeen di gën a déggoo. Ñaar yi baaxut nag mooy di topp yu sew sewaan yépp rek, doo wacc ci dara, lu dara sew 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 nga topp ko. Bu dee ñaari way dencante la, ngi toppanteeg sa soxna aw weccet wu sew ak toppanteeg mu ay baat yu mu wax ngunu ngunu noonu, xañ na mer na xultu, déggoo li mu wax nga di ko ko laaj, topp ko tukkoo ba wax nga dara, li nga wax lu mu doon, di ko enquête, yooyu baaxut. Waaw, li mën a far tas ko nag benn yoon, diggante ba yàqu, moo xam ñaari ñuy liggéey, ñaari xarit, ñaari way dencante, lu mën a doon, ñaari mbokk, bu fekkee kenn nga cay ñaaw njortu moroomam ba di ko enquête, loolu moom bu ko yëgee fa la relation ba di yem. Kon daal ñeenti melokaan la yoo xam ne ñaar yi lu mat a bàyyi xel la. Ab jullit day jëlaleel ay moroomi jullitam, waaye itam di leen gërëmal seeni rafet-rafet. Waaye ñaar yi it mat a moytu lool mooy yu sew sewaan, lum sew sew doo ko bàyyi di ko topp. Waaye tamit lu mbir xew rek, bu luñ la ñoxal njaay rek nga ne xaaral ma enquête ko, est-ce que nangam amu ci, damay ragal ne nangam a ngi ci, yooyu baaxut. Ñu sant ñëpp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.